Dem ku si war a dem ala kulli haali, booy dem sax da nga naan dafa am lu lay pousse pour yóbbu la si lu yomba.
Voilà.
Xam nga dimbal suñu borom moo gën ngay indil sa bopp loo xamante ne maanaam dalay gàllankoor.
Ça xale nga waaye waxi mag ngay wax.
Voilà, waaw.
Question suivante bi, instant bi may wax ak yow, nga liggéey tekki dal ci alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Teral samay waajur, jàppale samay dëkkandoo, xam nga, jàppale nitu doole yi, jàppale jeunesse bi.
Ngay njëkk a def.
Loolu moo tax man may rey sama life. Sama life lu tax ma koy rente? Dimbali ay ñoo xamante, xam nga Yàlla dafa bind doomu aadama ñu uute. Am ñoo xamante Yàlla da leen a teral may leen. Am ñoo xamante ni dañoo war a am si ñi nga xam ne ay borom alal la, ñooñu ñoo war a jox ñi nga xam ne amuñu. Kon man loolu laay seebe pour maanaam mën a am, pour mën a dimbali ñooñu, pour sauver leen, génn leen si loolu.
Jaajëf booy, question bi leer na kay, réponse bi leer na.
Waaw,
Mais instant bi may wax ak yow nii, nga liggéey tekki dal ci alal ju bari, loolu ngay njëkk a def.
loolu lay waaw,
Mais nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
maanaam ñu am luñ fi jëlee quoi.
Waa fekk yow am na looy gis ci réew mi loo xam ne neexu la te mënoo ci dara.
Waaw,
Nga xëy ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, boo ne lii jëlee leen ko fi, ñu jëlee ko fi, lan nga fi jëlee?
xam nga la laa bëgg maanaam ñu jëlee ko fi. Maanaam nit ki da ngay wax li nga xam ne mooy logique, mooy di wax tey jëf li ngay wax.
Jëfee li ngay waxee.
Maanaam doo dugg ba sa biir wax li ngay wax ba pare génnaat wax wax muus quoi, wax lii génnaat si lële.
Lu ñu wax tey bu subaa ñu wax ba génnaat ci.
Looy wax da nga koy jëfee ànd si ak gëm-gëm. Si comprendre nga? Ñu bàyyi maanaam jeunes ñu liggéey. Xam nga ñi fi nekk doon ay maire, jàppale xale yi nekk si beneen affaire boo xamante ne dañuy xàppi.
Surtout.
Mais exactement ni may wax ak yow nii, waroon noo xoolal réew mi li fi nekk ñu wax ko. Képp ki nga xam ne war nga fee war a mën a wax loo xamante ni yoon la, bu ko ragal di ko denc di ko wax baa nga koy yóbbante.
Waaye xale nga waaye wax mag ngay wax.
Waaw,
Mass, bu ma jógee foofu dama naan bi nga juddoo ba tey ji ma wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Ban jour moo ma gën a mën a neex si àdduna?
Waaw, jour boo xam ne da nga kontaan, xol sedd ba nga yëg.
Mooy mbégte, mooy tabaski bu ñu reyee xari ba si ngoon gi.
Jour tabaski.
Bu ñu reyee xari ba si ngoon gi, diggante 2 heures 3h30, dafa am fu muy yóbbu.
Waaw, da ngay kontaan.
Damay am mbégte ba pare ñaanal ñi nga xam ne ñoo génn si àdduna, parce que ñooñu danoo war a mën a jar ñu fàttali leen, parce que ay nit yoo xamante ni lan amoon nañ valeur si réew mi, def fi loo xamante ni ñun ñu ñëw nii sax defuñu ko fi.
C'est ça.
Te ñaanal mag ñi, mag ñi dañoo liggéey fii. Xoolal réew yi ni ñuy tàkkee. Feebar bi lu mu am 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 day ñëw fii, mais du demee noonu, parce que xam nga lu tax mag ñi dañ fay def ay ñaan.
Surtout
Mag ñi dañoo def caaro yi ay ñaan.
mag ñi fi jaar.
Waaw, mag ñi fi jaar, ay El Hadj Maam Malick, ay Serigne Touba, ay Serigne Baye Niass, ay Serigne Maam Limamou Laye, Kunta Ndiassane Yoff, nga demati Sëñ Moutala.
C'est ça.
Ñooñu maanaam danoo saxal réew mi, naatal réew mi.
C'est ça.
Waaw, tey ñoo def suñun lii.
Voilà qui est clair. Question bi leer na, réponse bi leer na.
Waaw, yal na nu Yàlla fayal nag Serigne Touba.
Mais yow sa wàll bopp, bi nga juddoo ba tey ji ma wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna?
Ban jour moo ma gën a metti mooy
Jour boobu lan nga dund?
histoire naar yi ak tubaab yi jàpp suñu maam yi di dóor rek.
C'est ça.
Ba man bu ma sañoon man, wallaay lancim, bala may bëri arène dem bëri ji événement,
Bala ngay bëri arène.
dem bëri ji événement si tubaab yi. Te am naa yaxin ak gëm-gëm bëri ji tubaab si tubaab yi ak événement. Billaa wallahi, te loolu dama koy def.
Ah kay, war na mën a nekk.
Xam nga dama koy def parce que dañoo ñëw suñuy maam di leen sonal.
Ah,
Sonal boobu ñu ñuy sonal, ñun xale yi dañoo màgg ñëw pour faj loolu, te dinañ ko def.
Voilà qui est clair.
Reug Reug jàll na, man damay ñëw jàll, Siteu jàll na, man damay ñëw jàll fépp dem ak sama nag gëm-gëm ak pas-pas.
C'est très bien. C'est très bien. Aha.
Aw ma si lu may xaar.
Question bi leer na, réponse bi leer na. Ba tey ci question réponse ah.
Waaw,
Rakk ji, fii ci Caaroy Géej, gis nga fi ay jeunes espoir yoo xam ne mën nañ téye làmb ji?
man nan si làmba ji bu baax, ku si mel ni Reug Reug.
Mën nañu téye làmb ji. Ay Rëg-rëg, gëm nga ne mën na téye làmb ji?
Reug Reug day waaye da koy lu raw téye sax, da koy sax uuf boot boot téye.
Rëg-rëg ak kan?
Reug Reug dina ko boot. Xam nga ñun ñu ñëw toppa si dem.
Ak kan ak kan ak kan nga gis ci booy ñoo xam ne Brise, gëm nga ne mën na téye làmb ji un jour?
Kan ak kan? Waaw, ku si mel ni Brise de Mer. Wa Brise de Mer, waaw, mooy Brise mën na ko téye
Gëm nga ne Brise mën na dem ba fay ko ay 100 millions ci làmb?
bu baax. Dollar xamoo ne day am si làmb ak gëm-gëm ak pas-pas, du ay wax de, liggéey la. Faye ko kii fay.
Ok, Brise, à part Brise kan?
À part Brise da ngay dem si ma xool Ahmed Dem, champion la.
Mais dem aussi, gëm nga ne mën na téye làmb ji?
Ahmed no kooku Ahmed Dem, Ahmed Dem Yàlla da ko dimbali. Ahmed Dem Yàlla da koy dimbali, da ko mën a téye parce que tey lu bari moo ko def si ñun.
C'est très bien ça.
Ahmed Dem lu bari moo ko def si ñun.
Très bien ça.
Waaw, waaw.
Yow sa wàllu bopp, mbër yi nekk ca kaw, mbër yi téye làmb ji, kan nga ciy rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Man xam naa ne néew ma ne du ma fekkante ak ñoom de, mais damay xalaat di fekkante ak ñoom ñuy doon ay mag.
Mais Ko ci rêve bëre.
Kan laa si gën a mënoo bëgg a bëreel? Balla Gaye 2 moom ngay gis noonu, parce que damaa demaat ba demaat si biir dem faral Modou Lo, parce que danoo dem bay xeeb Modou. Man kuy xeeb nit rek laay bañ. Ñu dem ba si di ko xeeb, di ko xeeb si jëmmamam ak taayam, muy liggéey si làmb loo xamante ni ay moroomam sax liggéeyuñu ko. Parce que mbër boo koy natta da nga koy xool mu doon champion, ngay dem di bëri champion ngir nga doon champion. Moo tax tey jii bu ma Yàlla dimbali woon tey di xëcc sama ruux pour mu màgg, pour ma doon yenn taay mbëri, damay dem bëri jeg Balla Gaye 2 daal koy éliminer.
Est-ce que xam nga li la yóbbu ci niveau bi Balla Gaye toll?
Mooy liggéey ak pas-pas ak gëm-gëm ak benn ambition boo xam ne da ngay teg yu bari nële.
Te lépp mi ngi fi.
Lépp mu ngi si biir, bàyyiwul dara, dara la ñu bàyyiwul, lépp lu ñu làmba jaral.
Bàyyi woo dara.
Exactement nii may wax ak yow ni dañ koy siy def, du ma bàyyi dara mu jàll, parce que si lu si li suñu ginnaaw dañuy jàppale di ñu dooleel.
D'accord.
Xam nga moo tax man aw ma si lu may tiit, aw ma si lu may ragal.
Kon daal su ma la déggee bu baax, yow fi nga teg say bët mooy un jour di nga bokk ci ñi téye làmb ji.
Déggoo li ma la Reug Reug bu ko andiwul ma andi ko sama diggante ak Yàlla, parce que gëm-gëm dama ne caare yi damay romb sax wax leen ko, mais nag nit di nga ko wax loo xam ne du ko gëm, mais nit ki bu amee gëm-gëm yaxin Reug Reug bu ko andiwul man ma andi ko, bu ko andiwul ma andi Reug Reug bu ko andiwul ma andi ma andi ko man si sama gëm-gëm nag bu baax.
Couronne bi, couronne bi. Couronne bi, roi des arènes, bu ko indiwul Caaroy, yow nga indi ko Caaroy. Voilà qui est clair.
Te koo ko wax du ko gëm, mais man dama koy def.
Dernière question, dernière question, lan mooy sa mbébét ci làmb ji?
Mooy bëgg làmba, di reefe làmba, di toppa làmba,
Sa mbébét, lan mooy sa mbébét ci làmb?
bébét comme
Sa mbébét maanaam sa ambition ci làmb, loo bëgg a am ci làmb, foo bëgg a toll ci làmb.
fi mu bëgg fi samay morom àgg ñoom Modou Lo, ma teral seeni waajur, à part bu ma eggee foofu rek ba la roi damay nekk sama liggéey. Loolu rek bu ma fa eggee ay fond rek baax na.
Mais yow gëm nga ni un jour di nga bokk ci ñi téye làmb ji
Bu baax a baax ak gëm-gëm, ànd seeg ñoo xamante ni nag dañ may doole di may sponsor, ku si mel ni sama papa Sanga Dieng ak ñi muy ànd ak sponsor am ñëpp dañ may dooleel.
Sa papa Sang Diène. Maa lay ziar.
Ñoo ngi lay dellu ziar.
Naka yi tey?
Sant.
Mbaa lépp jàmm rek.
Sant way, sant Yàlla.
Tur wi nan la?
Serigne Bassirou Ka.
Serigne Bassirou Ka.
Ñu di ko wax sang.
Serigne Bassirou Ka Sang.
Waaw, sang Mbacke.
D'accord, Sang Mbacke.
Sang Mbacke Diène, waaw.
D'accord, loo doon ci kii ma seet si Mass Bantamba?
Non, man son père papam la.
Ndeysaan, ak papaam yéen a bokk.
Waaw, lépp kay.
De toute façon daf lay tudd lu bari.
Sama doom la, doomu Caaroy la, sama doom la.
Loo ma mën a wax ci carrière am en tant que lutteur?
Mass, xam nga man nag ñun dañuy nekk si àll bi li ëpp, wante xam naa si lenn, am na ambition.
Am na ambition, il est ambitieux.
Waaw, am na ambition, jeune la boo xamante ne am na ambition. Te nangu naa liggéey tamit. Li ci des nag moom xam naa ci loxo Yàlla la nekk.
Nangu na liggéey.
Waaw,
Yow en tant que papaam da nga koy seedeel ne nangu na liggéey.
waaw, nangu na liggéey.
Ok. Bu ñuy dellusiwaat ci làmb Caaroy d'une manière générale, parce que ñoom ay xale lañ. Maa ngi ko koy wax sànq, nee naa ko dañoo judd fekkoon fekk fi ay champion, ay Xaadim Njaay, ay ñoom Baye Mandione, ay ñoom Xaadim Njaay numéro 2, ay ñoom Issa Pouye, ay ñoom Ahmed Dem, ay ñoom Ousmane Diop.
Waaw. Waaw.
Ñooñu dañ fi def lu leer.
Waaw.
Caaroy amoon cër lool ci làmb. Ñooñu commencé jëm mag, ñenn ñi bàyyi, ñenn ñu ngi fi ba léegi bàyyeeguñu. Mais ñoom ñu nekk beneen génération jóge ci suuf. Ban conseil nga leen di jox ñoom pour ñu réussir li ñooñu réussir?
Non, man li ma leen di jox mooy ñu jël tànk yi nekk taxal ma coupé xale yi.
Nee naa la Caaroy yi dafa yàgg am cër ci làmb.
Waaw.
Ñu nekkoon fii ay vedette wala ma ne sax ay star.
Waaw.
Ñoom Issa Pouye jaar nañ fi, ñoom it Khadim Ndiaye, Baye Mandione, Ousmane Diop, Khadim Ndiaye numéro 2, ba ci Ahmed Dem.
Waaw. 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 Waaw.
Caaroy dafa amoon cër ci làmb benn instant.
Xamoo ñooñu sax yàgguñu daal, ndax Caaroy
Waaye am na ñeneen avant ñooñu.
cosaan bi boo seetluwaatee, xam nga Caaroy dëkku lébu la, dëkku cosaan la.
Dëkk lébu la, dëkku làmb.
Caaroy ci dëkk yi jëkk a taxaw ci région du Cap-Vert ci la bokk, ndax Caaroy da nga koy méngaleeg Yoof, di ko méngaleeg Yaraax, di ko méngaleeg Tëngéej, di ko méngaleeg gox yi yeen Wakaam. Mooy loolu ñooy mën naa ni keno région du Cap-Vert. Moo dëkku côte la, dëkku napp la. Kon boo seetluwaatee Caaroy, cosaan li cosaanu mbay la ak napp. Te képp xam mbay ak napp foofu la ba làmb di soxe ko. Ndax boo demee géej ñëw am jën wu bari da ngay kontaan. Xale yi dañuy daal di nekk vraiment am.
Nekk en forme, kontaan.
Waaw, loolu la. Loolu moo waral nag lébu daanaka mook séeréer cosaanu làmb dëgg ci gox yooyu la.
D'accord, damay faral di wax booy, nee naa ne lébu bu mënul bëre dañ ko war a xoolaat ba xam lébu la.
Waaw, loolu. Dëgg la, Dëgg la.
Lébu bu cuune ci bëre.
Dëgg la.
Dañu war a xoolaat kii, est-ce que lébu la?
Dëgg la.
Mais booy yi, est-ce que wala yow ban conseil ngay jox booy yi pour ñu mën a atteindre niveau bi nga xam ne ñi fi jot a jaar atteindre nañ?
Mooy rek loolu, dellu ci cosaan li. Xam nga làmb sport de combat la, mais sport individuel la, mais nag dafa am lu ko lal, collectif la aussi. Parce que xam nga làmb mooy da ngay bokk ci écurie, écurie bi foo mu taxaw.
Écurie bi collectif la.
Waaw, écurie, parce que boo amul écurie bu baax doo dem. Ah, loo mën a bëri ci amoo écurie bu taxaw boo xamante ni waa écurie bi ci boppam dañuy am yéene dem ci kanam, ay borom baax nekk ci écurie boobu du dem. Waaw, Caaroy man damaa taxaw seetlu ni xale yi potentiel bi mi ngi fi, mais solidarité bi bu gënoon yokku rek xale yi dem.
Solidarité bi moo des. Potentiel bi mi ngi fi, mais solidarité bi moo des.
Bu dema ni bu gënoon yokk xale yi bu ñu.